Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Li si gën a fës nag mooy ay taw yi ñuy xaarandi. Taw yooyu nag dina tàmbali tey si guddi si diwaan yi nekk si penku réew mi. Taw yooyu nag mun na wàlliyaan si ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Tàngoor si ñu yëg fan yi nag, tàngoor si dina desandi, rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan lu ko tàmbalee tey su guddi jëm ëllëg, mu ngi wan ay ndiir yu doxantu sa penku réew mi. Riir yooyu nag dina wàlliyaan si ñëw ba ci bët saalum réew mi. Loolee nag mun na indi ay taw si biir réew mi. Waaye ëllëg gaaw ji, ndiir yi nag dina gën a bërëti si biir réew mi. Daanaka dinañ ko séntu si diwaan yi nekk si penku réew mi, si bët saalum réew mi, ba ci sax digg réew mi. Waaye bu ñu demee ba dibéer dem altine, ndiir yooyee tamit dinañ tàmbaliwaat wane seen bopp si diwaan yi nekk si penku réew mi, wàlliyaan si ba si digg réew mi, ñëw sax ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu foofee ca penku réew mi. Waaye taw yu yëmmamaay itam dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Waaye ca penku réew mi foofu taw yu ànd ak dënnu lañ fay gën a séntu. Li ñëw bu ñu ñëwee si digg réew mi nag, foofu ay ndiir dinañ ko fa séntu, ay ndiir yu am solo la ñuy séntu si diwaan yi nekk si digg réew mi. Yi nekk diwaan yi nekk nag si bët gànnaar ñëw ba Ndakaaru, foofu daanaka ay ndiir yu oyof lañ fay xaarandi. Tàngoor guddi si jëm fajar nag, tàngoor si dina desandi si diwaan yi nekk Ndakaaru dem ba si digg réew mi, dem sax ba si bët gànnaar réew mi, ndax température yi dina jógee si 25 degré dem ba 27 degré si yenn gox-goxaan yi nekk si biir réew mi. Bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi nag, taw yi ñuy séntu tey si guddi, taw yooyu nag dina wàññi as tuut tàngoor guddi si, ba tax na 22 degré dinañ ko xaarandi sa Ziguinchor, 21 degré dinañ ko xaarandi lu ko dalee Sédhiou dem Kolda. Waaye taw yi nekk tamit ca penku réew mi ñu fay séntu tey si guddi, taw yooyu tamit dina wàññi as tuut tàngoor guddi si, ba tax na 20 degré la ñuy xaar Tamba, 21 degré dañ ko xaarandi foofee ca Kédougou. Ëllëg ca gaaw ji nag dinañ gis ni taw yi dina gën a am solo si biir réew mi. Daanaka bu ñu xoolee si penku réew mi, bët saalum réew mi, ba ci sax diwaan yi nekk si tefes bi, yéeg si Siin Saalum bi, yéeg ba Ndakaaru, mun nañ fa séntu ay taw. Waaye taw yi ëpp solo ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk penku réew mi ñëw ba ci bët saalum réew mi. Daanaka ay taw yu yemamaay mun nañ ko séntu si lu ko dalee Mbuur, Fatick dem ba Ndakaaru. Lu des si réew mi si bët gànnaar gi, ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñu fay xaarandi. Tàngoor si nag dina desandi as tuut si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba ci bët gànnaar réew mi, ndax température yi dina jógee ci 30 degré ci yenn gox-goxaan yi dem ba 38 degré ci biir réew mi. Bu ñu ñëwee ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, daanaka taw yi ñuy séntu, taw yooyu nag dina wàññi tuuti tàngoor bés bi, ba tax na 33 degré nañ ko xaarandi sa Ziguinchor, 32 degré sa Sédhiou, waaye 31 degré nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Kolda dem Kédougou. Bu ñu ñëwee si penku réew mi te foofee tam tàngoor si dina fa wàññeeku as tuut, ndax ñu ngi xaarandi 33 degré sa Tamba, 38 degré nañ ko xaarandi ca Matam, 35 degré ca Bakel. Waaye tàngoor yi mi ngi gën a tarati ca Podor, ndax foofee ñu ngi fay xaarandi 40 degré 1. Ndakaaru moom ñu ngi fay xaarandi 30 degré 2. Mbokk yi daal, ci tënk, jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ay taw ci diwaan yi nekk ci penku réew mi, taw yu ànd ak dënnu. Waaye taw yooyu nag dina yëmmamaay ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Waaye ëllëg ca gaaw ji, taw yi dina gën a bëri si biir réew mi, daanaka si penku réew mi, digg bët saalum réew mi, dem sax ba si diwaan yi nekk si Siin Saalum, ñëw sax ba Ndakaaru. Foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yëmmamaay, waaye taw yu ëpp solo yi ñu ngi koy xaarandi penku réew mi jëm bët saalum réew mi. Ci guddi dibeer bi nag dem altine, ñu ngi xaarandiwaat ay taw, taw yuy jógee foofee ca penku réew mi, wàlliyaan si ba si digg réew mi, dem sax ba ci bët saalum réew mi. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine. Wasalaam.